Ci élection yi, maanaam mer moo ñu tax a ñëw fii, parce que ñun dañu liggéeyal Macky Sall, dañu liggéeyal Macky Sall bu mu kontaan, parce que ñun président Malaw Sow mii la ñu àndaloon depuis 2009, mu yóbbu ñu ci Macky Sall, ñu dem di liggéey ak moom, di liggéey moom. 2011 ñu ngi ñuy ànd ak moom ba 2022 bii ñu ne lépp lu mu bëgg ñu nga sa loola. Tey comme commune Ngayène Sabakh, depuis bu ñu départ ba léegi ñun ñooy gagné, bu ñu jël premier jël deuxième ci département bi. Kon ñun am nañu nit te liggéey nañ te lépp ci kiiw président Macky Sall, kii Malaw Sow mii la moo ñu jàppale. Mais nag Macky Sall moom vraiment suñu ñun moom la ñu gëm sax, moom la ñu gëm. Mais nag tànn bi mu tànn nii la ñu si xaw a mer, parce que lu tax ñun mer si ñun dañ koy liggéeyal te résistance chaque année dañuy am résistance. Gis nga 2000 kii 2014 bi ñu dem local ya, man dañ maa doublé, jël sama oto, jël sama financement, jox ko keneen. Ki ñu ko jox, ma dem ba gis Pape Samba, ma ne ko Pape Samba, man ne dañ ma doublé, jël sama oto, jël sama xaalis. Léegi nag mu ne leen si xalaat, ma ne ko nga lijjantil ma oto. Mu ne ma mu lijjanti oto xaalis, mu ne ko am. Ma ne ko ba ma lijjanti oto, ma wuti xaalis, damay gañe. Mu ne ma est-ce que yaay gañe? Ma ne ko may gañe. Mu lijjantil ma oto, ma dem ci banque ba leb xaalis, ñëw gañe. 1000 voix laa gañe. Te boo bennoo, te bennoo moo demoon, man maa ma xëccoog bennoo, gañe bennoo 1000 voix. Depuis boobu ba léegi nag élection yu jot nu may gañe dafa métti. Kon tey bu ñëwee ba fii ñu tànn président Malaw, tànn ma, daf ma suppléant, boole ma, daf ma suppléant Alimane, ñëpp rafetlu ko, kontaan ci. Mu tànn soxna mu ndey kii, soxna mu ndaw, Fatou mu ndaw, def ko moom it titulaire, jël ay suppléant am def, ñu ñëw rocc ñun ñëpp, bàyyi fa Alimane kese, jël ñi nga xam ne mosu ñoo ne ci parti bi dugal fa. Loolu te Alimane du nekkul APR. Loolu nag xaw ñu métti lool. Ñun nag Macky Sall lañ gëm, moom lañ àndal, waaye nag loolu moo ñu métti, moo tax ñu taxaw fii di wax.
Léegi élection yi ni ngeen di def?
Élection yi nu ñu def mooy woot sanction rek. Léegi dem ci urne bi, képp ku ñu amoon dana woote ne li muy woote ñaari carte lay jël, carte APR lay jël, carte benn bokk yaakaar lay jël, boole ko beneen carte, dugal ci enveloppe, collé ko, ñëw ci urne bi dugal. Ñun loolu ci loolu la ñu décision moom lañ jël soobee Yàlla.